Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Kan moo mën a dindi tey li Ousmane Sonko wax? Kan moo gën a gore? Lu tax Ousmane, waaye man Ousmane, barki Seydina Mohamed, man Ousmane Sonko du ma gën a gore. Man xooluma ay, bugguma sax ñu séq relation bu ñu sax xamante, mais dama ni ndax Ousmane Sonko war nañu gën a gore ñun. Tey ngeen dégg discours Ousmane Sonko bi, amul lu mu bàyyil Sénégal, amul lu mu bàyyi Sénégal ci engagé wu, te moom kese moo taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal di wax ak moom, te ñëpp xam nañu li mu jël ni ay engagement yoo xamante ne la, engagement yu diis la, engagement yu mag, engagement yu ngande. Ñi ko ñeme wax bariwul, waxuma la Afrique de, mais ñi ko wax ci àdduna bi bariwul. Li Ousmane Sonko di wax nii, waxtuma laa dëkk boo xamante ni ñëpp gis nañ système bi nga xam moo fi nekk, Macky Sall ak am ay yor justice bi, yor armée bi, yor gendarmerie, yor police, yor lépp, ba pare yor ay nervi dolli ci, taxaw di teg ay loi lépp pour jéem a fitnaal nit wala jéem a teg ay def ko terroriste pour créer ko ci ay njortam wala intention bëgg ne kii yéeneem ak xalaatam bu ñu jëmale Sénégal baaxul, pour jaxase opinion internationale ak nationale bi, jaxase ko sëriñ si ja moom kese mu war a dund loolu moom kese. Waaye Sénégal, ana góor ñi? Ana góor ñi? Damay wax à chaque fois gars yi naan non, Karim ni mu waxee baaxul ak Karim ni mu ko kii, ni mu koy expliqué. Man dama ni Ousmane Sonko du ma gën a gore, te ñëpp xam ne ñun ay xeexkat lañ, te ñun xeex lañ xam.